A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursaliin sayyidina wa mawlaana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al lisaani rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci weer wi, di dikkaat ak yéen ci seen yóbbalu bis bi ci diir 15 fan yi ngeen ci ànd ak seen mbokkum dongo Sëriñ Dame Lo. Waa ñu yemoon ci bi sëriñ bi nekkee Touba, ginnaaw bi mu jotee, bi mu defee xalwa foofee ci Darul Xuddus ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñu ko, mu waxante ak moom. Ginnaaw bi mu ko waxee la mu bëgg ak bëgg ko sañ borom nangulee, yonent bi daf ko xamal ko ne ko sa dëkk bi de ñàkk nga ko, aar ko kaaraange koo xam ne lépp lu lay mett dina fekk ci dëkk bi. Te it lii nga bëgg faaw ñu teg la ay coono ak i mettit, kon faaw nga génn dëkk bi. Loolu bokkoon na ci di sabab sëriñ bi jóge Tuuba daal di sanc Mbàkke Bari. Ak it bari ga fa nit ñi commencé woon di bari lool, dëkk yi wër Tuuba nit ñi di fa jóge di ñëw Tuuba di fa dëkk si. Loolu taxoon it dem ba ak jaxasoo am ci diggante gaa yi nga xam ne dañuy jàng ak ñi nekk ci xitma di liggéey. Te jaxasoo boobu it gënal doon sëriñ bi, rawante na nag ñi nga xam ne nekkuñu ci xitma bi, nekkuñu ci tarbiya ba noppi di jaxasoog nag ñiy jàng. Loolu it nekkoon loo xam ne du lu gënal sëriñ bi, ndax sëriñ bi li mu bëggoon rek mooy ber ñiy jàng alxuraan ak xam-xam ci wet, ber it ñiy liggéey ci wet, nga xam ne ak jaxasoo du am ci seen biir, ku ci nekk rek nekk ca da nga war a nekk. Diir bi yëpp ak sëriñ bi yéeneem jëpp doon aji màkk, dem siyaare ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu it booy xool am bindam lu ci bari diñ ci gis lu mel noonu, mu koy ñaan Yàlla. Arju bi rahmatihil muhdati sayyidina sawri madinatahu daru riyahin. Maa ngi ñaan Yàlla mi nga xam ne maa ngi yaakaar Yàlla, maa ngi ñaan Yàlla mi nga xam ne dara tawu ko mu dimbali ma ba ma siyaare ji yonent bi, dem ci dëkkam boobee di Madina. Waaw, waxin yooyu day bari lool ci am bindam. War suqnil yawma bihi sakina wal turinil ka'bata wal madina. Yàlla na ma Yàlla wërsëgale ba ma gis dëkk bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di Makka ak Madina. Waaw, àggoon na ci giñ ci Yàlla sax ne man gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko gënal ñu duy këram moom fees dell ki wurus ak xaalis. Yaminu rabbiya liqaahu ahab illa min mil'i buyuti zahab. Waaw, waxin yooyu booy xool day bari lool ci am bindam. Waaw, ginnaaw bi mu jógee ci dëkk bi moom yàpp àggoon na ci yaakaar ne sax moom ñàkk gi mu ñàkk dem Madina, ñàkk gi mu ñàkk dem Makka, àggoon na ci yaakaar ne loole moom maanaam gàcce la ci moom, gàcce bu rëy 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 la. Waaw, àgg ci di ko jégalu Yàlla naan xaafiru lixfir sunubi wax kan kabali bi man alayya li tarki sawruhu aaru. Moom demoon na ba jàpp loolu muy gàcce ci moom. Waaw, àggoon na ci it di wax ne sama yaram bu demul it sama xol moom du jóg mukk ci di ko siyaare. Waaw, huwa allazi haqa jismi an siyaaratihi lakin lisaani lahu kal qalbi sawaaru. Sama xol moom du jóg mukk ci di siyaare bërëbam boobee. Am na feneen fu muy waxee ne dana am njàqare lool ci faatu te samay gët gisul dëkkam boobee di Madinatul Munawwara. Yasuuni mawti wa ayni lan tara walam aral Madinatul Munawwara. Kon moom aw yàgg na am yéene ci siyaare Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, daan na ci waxtaan ak ay taalibeem it. Am na ñenn ñu jot a diisool. Am na ko ñoom Muhammad ibnu Muhammad al Abhumiyu. Cheikh Mahamad Lamine Diop nettali na ne Muhammad moom wax na ko ne ko bi sëriñ bi di nekk Touba mas na ko laaj ne ko ndax bëggoo dem siyaare ji Makka ak Madina. Cheikh Mahamad moom mu ne ko waaw, mu ne ko demal wàcc mu dem ba ca mujjug at mi nga ñëw ñu daal di ànd ngir siyaare ji Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci Muhammad moom nettali na ne ma dem ngir waajal, waaye daal amut lu may rek dégg ñu ne sëriñ bi jóge ne Touba daal di sañ ci Mbàkke Bari. Kon sëriñ bi amoon na yéene ci génn ngir siyaare ji Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jamono yooyu, waaye suñu borom dogalu ko. Ginnaaw bi nga xamee ne sëriñ bi am na jaaxle ci ñaar yooyu, Mooy taalibe yi nga xam ne dañuy jaxasoo ci seen biir, ñi jàng ak ñi liggéey, ak ñi nga xam ne jànguñu liggéeyuñu di jaxasoo ñiy jàng. Loolu it nekkoon lu ko jaaxal lool. Sëriñ Mbàkke Buso nee na ginnaaw bi la ma woo diisoo ci ak man ci sos beneen bërëb boo xam ne lam bëgg ci ber ñiy jàng ak ñiy tërbiya ak ñiy liggéey dara ko fa mën a amee. Lenn lu nekk rek mu teg ko ci loxol kenn, ku ci nekk nekk ci la nga war a nekk, kenn bañ a yàqal sa morom. Jël jàngum alxuraan mi jox ko Sëriñ Daam Abdurahmaan Lo, jël jàngum xam-xam mi jox ko Cheikh Ibrahima Fati borom Daarul Muxti, daal di ànd ak ñoom ñaar dem ci dëkkam boobee mi bëgg a sos. Ñi des ci njaboot gi it mu bàyyi leen fii ci Touba. Ne ko Sëriñ Mbàkke Buso yow tamit dangay des fii nekk mbagum kër gi, ñi nga xam ne dañ fiy ñëw di indi addiya ak ñi siyaare, ku fi ñëw rek mën na fay fekk. Képp koo xam ne it ñëw na bëgg maa fekk foofee ci dëkk boobee may bëgg a sanc, na jaar ci yow. Boo gisee ne war na maa fekk foofee nga bàyyi ko mu ñëw, soo gisee ne it waruma fa fekk yéen nga téye ko ci yow. Sëriñ Mbàkke Buso nee na bu ko sëñ bi waxee loolu, mu ne loolu de xalaat bu rafet la, boo ko defee incha allah li nga bëgg lépp dinga ko am. Sëriñ bi nag ci la commencé waaj ngir génn, waaye nag boobu moom yëgalu ko kenn. Ginnaaw bi nga xamee ne nag dem na ba dogg ci génn, ci la ko wax nijaayam di waajuru Sëriñ Mbàkke Buso di Sëriñ Muso bi. Mu ko waxee Sëriñ Muso bi, Sëriñ Muso bi am na njàqare lool ca loola, ngir xam gi mu xam buuri Jolof ak seen ñàkk sago ak wuute gi ñu wuute ak nit yi dëkk fii. Ak it mu leer ko ne Jolof am na fa doomi cheikh yoo xam ne duñu nangu mukk seeni taalibe di bàyyi ko ci ñoom ñu ji débbalu ci sëriñ bi. Loolu taxoon na it Sëriñ Mbàkke Buso lu nekk wax na ko def ko ngir sëriñ bi bañ a génn Tuuba dem di sanc Mbàkke Bari. Waaye loolu lépp nag teewul sëriñ bi moom daa dogg ci dem si, daa dogg ci génn Tuuba dal di sanc dëkkam boobu di Mbàkke Bari. Bi nga xamee nag sëriñ bi sanc na ko ci aw kori ci sawaal ci atum 1312 tombeeg 1895, mu daal di sanc Mbàkke Bari. Bi mu eggee nag ci saasi rek daa wax taalibe yi ñu commencé defar kër gi. Buñ koy defar nag muy waxanteeg jaraaf yi mu fekkoon foofu. Loolu nag jur ñagas-ñagas ci seen biir. Jaraaf yi commencé wax ne lii de miinuñu ko woon ci suñu doomi soxna yi, ñii de dañoo ñëw ngir nguuru ci suñu kaw. Daal di commencé di wax naan ñi daal lenn rek moo leen fi indi mooy xëccoog ñun suñu suuf si. Loolu it duñ ko nangu. Ñoom àggoon nañ ci giñ ci Yàlla ne sëñ bi moom du am fi jàmm Mbàkke Bari. Àggoon nañ wax ne li fekk mi ngi fi daal du fi amee jàmm mukk, tey duñ nangu mukk muy nangu suñ suuf si, duñ ci ëppale. Waaye loolu lépp sëñ Muso bi waxoon na ko, waaye daa fekk ne Yàlla bu nammee dara ci ab jaam faaw mu wutal ko ay sabab, bu nammee tasaare ngëneelul ab jaam faaw rek mu wutal ko aji iñaan goo xam ne faaw da koy jéem a yàqal ci aw làmmiñam. Moom lay wax naa wa isha arada allahu nashra fadilatin tuwiyat ataaha laha lisaana xasudin. Bi sëriñ bi nekkee Jolof it, ginnaaw bi nga xamee ne taalibe yi xam nañ ne sëriñ bi jógee na Tuuba ñëw Jolof, ñoom fu ci nekk fu waay nekk rek day xool fu ko gën a jege ngir fekk sëriñ bi Jolof moom. Bi nga xamee ne nag dem na ba mbooloo mu bari fa lool, ci la nag ceddo yi moom dañ daan dégg mbirum sëñ bi rek, fi mu ne nag dañoo gisal seen bopp. Waaye nag amuñ ci woon pexe, ndax jamono yooyu fekk na tubaab bi coloniser leen, te tubaab yi bu ñu coloniser ab dëkk bokk na ca la ñuy def, dañuy jël ci seenum ñoñ teg leen ci dëkk boobee. Loolu taxoon na nag ceddo yi moom amuñu woon sañ-sañu jug di song kenn te amuñu ca ndigal tubaab bi, mooy français yi fi nekkoon. Waaw, loolu nag taxoon nañu am maneen pexe, mooy jaxase diggante sëriñ bi ak tubaab bi, ba influencer tubaab bi ci di ko gëmloo ne ko sëriñ bi de ay mbiram bu sottee ci seen kaw la jëm, ndax gis nañ ko muy wut ay ngànnaay ak i fas, boo ngeen jugut ci moom daal yor na ay dongo yoo xam ne déggal nañ ko xeetu déggalin goo xam ne bu leen waxoon na leen jóg leen dugg ci am ndox sax ñu def ko. Waaw, kii daal ku leen bañ la, wax a wax a wax jaxase daal ba nga xamee ne mooy loolu. Waaye loolu lépp nag ñoom liñ bëggoon, bëgguñu woon tubaab yi jug di soñu sëriñ bi, déedéet. Liñ bëggoon mooy tubaab bi may leen aw yoon rek ba ñoom seen jëmmi bopp ñu mën a songu julli yi nangu seeni alal, muy murid yi ci jamono yooyu. Waaw, ñoom loolu rek lan defoon mu yéene. Waaye nag teewul tubaab bi moom xamoon na jukkoy ceddo yi ak seeni pexe. Loolu taxoon na liñ doon wax loolu lépp taxoon na tubaab bi moom jàppuñu woon loolu. Waaye nag dañoo dem bay nuróole Mbirum sëriñ bi ak mbirum seex si ko jiitu woon, ku ci mel ni Omar Fuutiyu Taal ak Maba Jaxu ak Ahmadou Cheikhou Ba ak buur yooyu noonu nga xam ne ñoom seen yéene moo doon taxawal lislaam, taxawal état lislaam, taxoon ñu jël seeni ngàndaay jàkkaarloo ak tubaab bi ba gis nga fa ñu mujjee tubaab yi ñoom ñëpp. Te loolu lépp nag sëriñ bi tegoon ci bëtam, ndax Maba Jaxu bi muy woo seex si Saloum boobu sëriñ bi nekkoon na Saloum, loolu lépp mu tegoon ci bëtam. Loolu taxoon na moom bi mu ñëwee dafa indi beneen stratégie bu bees, waaw, mooy jàngal leen xam-xam, yar leen, tarbiya leen, yéegal leen ba ñu àgg ci Yàlla, boole leen ak i donga, gorloo leen ay dëkk, dal di sanc dëkk. Waaw, moo tax am na fi mu wax ne jihaadiyal maadi yafuuxu kullama madaa minal jihaadi rabbi alima, mooy sama jihaad ji fa wax ne mboolem jihaad yi fi jiitu woon yëpp. Waaw, moom sëñ bi mu gisee dafa am waneen gisin bu bokkut ak ñoom lañ doon gisee. Léegi nag maanaam jaxasekat yi bi ñuy commencé nag di nuróole mbirum sëriñ si, mbirum sëriñ bi ak sëriñ sa ko jiitu woon, waaw, tubaab bi nag ci lañ seen xel commencé tey ñu ne faaw rek ñu daal di gëstu mbirum sëriñ bi. Ci lañ commencé nag di woolu sëriñ bi, di ko yónnee ay leetar, sëriñ bi ñëwut. Ay jaxasekat yi nag loolu ñu def ko occasion, naan leen gis ngeen li leen doon wax, kii defaalewul kenn, di yokk mbir mi moom yooyu ñu def. Tubaab yi di yónnee sëriñ bi, sëriñ bi ñëwut. Ñàkk ñëw googu yëpp nag nekkul ne da leen a bënoon a wuyu, waaye da doon xaar ndigal lu bàyyi ko ci boromam. Waaw, ñàkk gi mu ñàkk am ndigal moo tax wuyu wutoon seen leetar yooyu. Tubaab yi nag ñoom jàpp nañ ne moom sëriñ bi kat li ñuy wax ci moom dëgg la, taxoon ñu daal di yabal seen kuréel boobu, jiital ci ku ñu wax Leclerc, waaye jox ko ndigal ci fu mu fekk sëñ bi waa këram rek nan leen rey, nan nangu seeni alal. Waaw, ñu daal di jóge Ndar di ñëw, sëriñ bi nag daal di jot ndigal ci boroomam ngir wuyu ji woote boobee, ngir liggéeyal alayhi salaatu wassalaam. Daal di wax ne wa ja'ala al muxtaaru sallallahu alayhi fil ali wa man walaahu lahu xijaaban maani'an min ad-darar summa lahu xaalam si la taxsha darar. Waaw, ñu yemale foofu kàddu yi ba beneen yoon. Jërë ngeen jëf. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.